Rek wàllum lamb moo ñu tax a jóg. Ñaari champion ñoo taxaw. Rendez-vous bi nag le 8 janvier lay doon, 8 janvier, dimanche lay tombeel. Ñu ànd ci ak Mbousnakh Production. Mu nar a nekk combat bu nar a neex, ñaari champion nar ko bëre. Mu nekk lambi attaquant, ndax ñaar ñi ku ci nekk xam nañ seen combat duñ dellu ginnaaw. Avertissement moom duñ ko jëlee ci biir combat, ndax dañuy attaqué. Day gaaw, day neex. Mu di ñaari ndaanaan. Sama ndeyjoor maa ngi fi ak ki nga xam si nii moom la ñuy wax Caatu Mbambara. Bu jugee waa côté boobu yëpp dañuy am Bambara sérif bi, waa Kër Mbay Fall. Ndax mu ngi nekk ci jàmm ji Kër Mbay Fall. Mais kan laa dendal sama gauche? Kooku la ñuy wax Thiely 2, borom critique, borom kaw combat yu gaaw yi, doom yaay baax yaay moo nekk nii. Moom it mu ngi nekk ci Bawol mbooloo ci ginnaaw Tapha Tine. Laataa ñu ci sori rek, dañuy bàyyi Caatu Mbambara bi nekk sama ndeyjoor mu daal di nuyoo, ñu ànd ceeg Mbousnakh Production.
Waaw, ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ suñu si jëm di ko wax, di ñaanal suñu xarit général mu Bécaye Bécaye yal na ko Yàlla bàyyi wéral ay cëram bu baax a baax a baax. Di nuyu sama grand, suñu coach, suñu grand yi, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama manager Diop, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Moustapha Production, di si jiital Ousseynou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sama adversaire bu baax a baax.
Balaa muy nuyoo rek, ban kàddu nga koy njëkk a yóbbal?
Waaw, bëri lu may wax moom mooy am na client moom.
Ah.
Am na client bu mu yaakaar foofu.
Bu ko yàkkale da koy yóbbu fi mu jëm.
Te nu ma gisee nii, xam naa ne champion la, ndaanaan la. Xam naa day dëggal boppam. Waaw, du yàgg.
Kon nañ ko bàyyi mu nuyoo rek. Thiely, ñu ngi lay ziar.
Waaw Saliou, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant waajur yi bu baax, xam nga, di sant waa Bawol, xam nga, waa Réfane, rawatina Njajaar yi ma dëkk, di sant ñëpp, di sant sama gaay yi ma nekk, xam nga, ñoom Sow Ndaw, Abdou Pouye, xam ne ñoom moom lu ma xewle ñu ngi ci sama ginnaaw, xam nga, di sant gaa yëpp daal, di sant sama financier, xam nga, di ko sant bu baax a baax, di ko wax waa gis naa taxawaay noonu la demee, di sant sama idole Ndiaye Tina, di ñaanal Tapha Tine jàmm, di ko ñaanal ci combat bi mu jëm ndam, incha Allah.
Waaw, moom nag rakk la ci Tapha Tine, na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax, ci lamb la bokk. Mais balaa ñuy sori rek, dégg nga sa adversaire li mu wax, li ñuy wax sa wax sa mbaaxu, waaye du wàññi dara sax mbaax. Nga champion nga, ndaanaan, waaye nag am nga client boo dul yàkkale fenn. Looy wax si loolu?
Non, man moom loolu jaaxal nit kuy bëre di tam nit bëre minuit ba 4 heures du matin wala 5 heures du matin, ay benn combat yu jaaxal. Boo ko amee kii lay doon, bu doon événement ci yow sax day ñëw raata dem sa noonu la demee, waaw.
Ah, mais Caatu Mbambara mu taxaw sa yoon ne, est-ce que yow mën naa raata dem?
Non, man sax wax naa la ko bu yàggul sax, ne la ñii booy yi may bëre instant bi sama adversaire, damaa war a jaar ci ñoom pour gars yi xam ma rek ma dem sama yoon, mais maag ñoom du lam, noonu la demee.
Mais ndax li nga tàmmaloon say supporter pour yëpp def combat bu yàggul, ndax loolu mën nañ ko séenu sa diggante Caatu Mbambara?
Woor na Sëñ Fallu, combat bi ci man baat bi suuflee li ma ko def laay xanaa ma ñëw bëre. Bu doonee ndaanaan it combat bi mën naa yàgg, mais bu doonul ndaanaan it combat bi mën naa jeex ci ay secondes.
Ah, maanaam ci bu gaawee, ci xeex bala wala ci bëre ba?
Noonu la demee. Lépp laay def, man lépp laay def. Bu may bëre damay indi xeex, indi bëre, lépp laa ko comme foo ma baar rek ma ko noonu la demee.
Mais bu la wuysee ci xeex?
Waaw, nu xeex rek, nu xeex ko dem ardo rek. Man bañu ma dem ardo. Boo ma gisee ni ma ñaaw rek nga xam ne man moom ragaluma loolu.
Ah, aji ñu des ci Caatu Mbambara, loo dégg ci ay kàddu?
Noonu la demee, waaw.
Waaw, comme moom nee na ay combat am du gaaw.
Du yeex.
Du yéex, day gaaw. Waaw, moom day gaaw faxasu rek. Day gaaw faxasu rek.
Maanaam ci suuf si lañ ko dara foree mu faxasu ñëpp.
Te bu bëree moo jàngal ko bëre, bu xeexee ma bëre.
Ndax neex naa jàngal bëri?
Aka yomb sax. Daf lay faa laa def. Ay ñoom papa laay gars yi ñoo fa nekk, ay ñoom sama seex ñeneen ñeneen, ay ñoom cëmb gars yi jaas bul frein, gars yi ñoo fa nekk, ñoom papa laay laay numéro 2, ñoom coo doole gars yi ñoo nekk foofu. Dañ bay wax ay xale yu ndaw la.
Ah, mais moom nee na boo ñëwee rek dëggal sa bopp, xanaa nga nekk ndaanaan mooy tax combat bi xaw a duré ay teg teegi.
Lamb rek kese lañ koy. Waaw.
Mais bu dee nekkoon ndaanaan day gaaw comme ni ñu ko daan defee.
Déggoo lu ma la nee naa la moom gaawaay boobu noonu mu wax mooy mu gaaw faxasu dem ñibbi bu neexee Yàlla si kàttanu suñu borom. Damaa nekk si yow.
Mais ci xeetu gaawaay bu ñëwee, ci xeex bala wala ci bëre?
Lépp lu mu ànd.
Mais li nga tegaloon maye koor, est-ce que mën nañu ko xaar sa diggante ci
Lépp man loolu fàtte naa ko sax, instant lépp sama kanam.
Kurpa ñu mel ni mbàccum gerte dem ardo quatre fois.
Lépp lépp ak sama kanam. Gaa yi xeex bi lay gis, mais bëre bi moom du jeex. Dana day mbapat soo ko Yàlla jour boobu noonu. Xam nga am na ñoo xam ne ay kuna laa leen wax ñu tegal ko. Moom bu bëggee nañ ñëw ñu mbapat ba pare ñu soog a bëre dóor. Avant ñëw bëre dóor ñu xeex raag ba naaw soog a jàppante bëre soog am bëre dóor.
Mais nee na moom bañul dem ardo de.
Man ko dem ardo doo ñëwaat. Caatu Mbambara rek yow ku dem ardo doo ñëwaat. Waaw.
Thiely, est-ce que mos ngaa def ardo?
Non, waaye luy mos ngaa dem man bëre naa Bawol neuf combat, neuf combat laa fa bëre neuf.
Ndakaaru yi nga fi bëri fi.
Non, dama lay expliquer rek, neuf combat laa bëre Bawol, benn yoon laa fa mos a dem ardo.
Ku ma ci jàpp dama lay jàpp duma la daan la, barke Alxuraan. Kii taxumaa jóg, barke Seydina Muhammad, baat bi suuflee du ma bëri man duma ko daan. Loolu kay maa la ko wax.
Mais est-ce que yomb naa duma noonu ci nit?
Non, man sama bopp laa xam, damaa gëm sama bopp, xam li nekk ci man, nekk ci ginnaaw ay champion, ñoom Ndiaye def am nga Sarr Babé Tafaleer, di contact ak ñoom chaque jour. Du kon booy yi ñoom mën a yëgal, barke Alxuraan. Ku ma ci jàpp dama lay def lu garaaw dem sama.
Mais boo nee booyee dafa mel ni da nga ko xaw a tuutal de.
Non, booy lanu ci man, booy yi moom daan ay booy lanu ci man, ku ma ci jàpp dama lay faax, loolu la.
Saa yi mi ngi waxee xel mu dal de.
Déggoo ma de, moom ñoom lay wax, ñooñu ay ñoom Tafaate, ay ñoom Ndiaye Tine, ñoom la. Mais Ndiaye Tine, Tafaate, ñoom si ñoom seen jëm bopp ñoom, man loolu concerné man la ak moom. Man duur ak agressé laa yemal, man loolu caaxaan agressé caaxaan.
Kii poids lourd yi ñuy daan mënul leen sax xam ne poids duma la ay di leen daan. Ñun dañoo daan ay champion nekk yu nekk ci lam ñi nga xam ne ñu ngi bëre ay grand combat, ñu jàpp leen daan leen jël, barke Alxuraan. Champion yoo xamante ne nii ñu ngi ci arène bi bëre ay grand combat, événement yu mag, ñu jàpp leen defaral. Kon booy yi du ñooñu de billaahi.
Moom xelam lay wax ak xalaatam nii rek. Yoo xam ne champion ñooñu nga wax, mais kii man la, kii Caatu Mbambara.
Non, yow taxaw
kii bokkul ak ñoom.
Ñëwal.
Kii taxut maa jóg, barke Seydina Muhammad, daane sama yoon mu war koo baatare dem rek, mais du baax.
Daa baax rek.
Billaahi wallaahi du baax.
Billaahi, kii jour combat bi lay comprendre.
Barke Seydina Muhammad.
Bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla, si kàttan suñu borom dama lay daan.
Mais kan mooy seqi tànkam dem ci
Ba arbitre kan mooy sax daan.
Amul koy arrière.
Déggoo, moom bëggee sax waxoon naa ko ay combat nañ teg kono li koor ak koor raak ko naaw.
Loolu ay wax ay waxi tax saa rek, xam na ne ay arène bi kenn du fi teg ay kono loo xam ne ni
Xanaa déggoo ma, xanaa déggoo ma, xëy na moom moo ma xamul, mais nag c'est samay combat.
Bu fekkee dinaa Dinaa dugg ci YouTube wala leneen di seetaan combat bi, Yàlla bu ma waaye lu ma koy doyee seetaan.
Xool leen caméra yi.
Ayca, loolu la demee, ñu dégloon de tuuti. Waaw, kon ayca, Ousseynou Ngom, ñu jaajëfal bu baax a baax, borom Mbousnakh Production, macha Allah. Li avant goût la rek, présentation la woon diggante Caatu Mbambara ak Thiely. Dañ leen di bàyyi ku ci nekk rek commencé lancer appel, woo say mbokk. Rendez-vous bi le 8 janvier lay doon fii ci stade Iba Mar Diop, dimanche lay tombeel, ñëpp am temps, macha Allah, ñëpp ñëw seetaan si combat bu neex. Ñaari mbëri ni ñu waxee, ni ñu jëfee noonu rek, amateur yi daañu kontaan, seen supporter duñ ci mere kenn, ndax daañu def fulla ak fayda ak jom. Ñaari ndaanaan ñu bàyyi Caatu Mbambara mu woote, bari Thiely wax.
Waaw, maa ngi woo waa Kër Karamoko, di woo waa Nafar, di woo waa Bambara Serif, di woo waa Ndiassane, di woo waa Thiénaba Seck, di woo waa Thiénaba Gare, comme ni ñu ko doon defee, di woo tund bi, bàyyi ñu kenn, Touré, Nafar, Kër Daan, Ngomeen, Maana Ngiri, tund bi yëpp, Jobaas Est, waa Ngoundiane, Misna, xam nga, bàyyi ñu kenn, tund ba foofu lépp, waa Jobaas Est ñëpp, monsieur le maire Alioune Sarr ñu ngi koy woo bu baax, ñu ñëw jàppale ñu si combat bi bu baax a baax a baax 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 baax. Di woo ñëpp, waa Kër Mbaye Fall, bàyyi ñu kenn, lu ko dalee Tambour, xam nga, Jéegi Tali, assurance, xam nga, Ridis, bàyyiwuñu fenn, Kër Mbaye Fall fépp, Tool Dias lépp, ñu leen woo gaa yëpp, comme ni ñu ko doon defee rek, incha Allah rabbi rek, ñu àndandoo ñëw, xam nga, fair play, xam nga, bëri si jàmm, Yàlla may ñu ndam si kàddu suñu borom, ñu daan Thiely si jël bu gaaw, bu neexee Yàlla ñu jël ko dem si incha Allah.
Aja, kooku mooy Caatu Mbambara. Ñi mu woo ñëpp nañ ñëw dooleel si ko, ndax dooleel ko mooy dooleel promoteur. Bu ñëwee gunge ko rek, ànd ak moom, yëngalal ko ci kaw, bu ko defee promoteur dina ci gis boppam, dina mën a tëggaat yeneen mbër. Aja Thiely.
Waaw, bu weesoo la rek di santaat waa Bawol, xam nga, waa Réfane, réew maaw Touba Toul, maa ngi sant ñëpp, di leen wax ñu jàpp ci combat bi. Xam nga, ñun moom dugg ci géew bi daan rek, loolu du kaaji la, dañuy ñëw baatare gan bi dem si. Di woo Tapha Tine ci combat bi, di ko wax waa Sarak am na combat, xam nga, ngeen jàpp ci affaire yi bu baax, ñu ñëw defal gan gi bagage dem suñu yoon. Di sant sama yaay bu baax, xam nga, maa ngi koy sant, kooku moom aw ma fayam, muy jàpp ci samay combat bu baax a baax. Di sant sama papa, xam nga, di sant sama boy yi, xam nga, ñoom Amet Pultu, Aliou Sow, ñoom Seega, xam nga, Xaadim Tin borom marché Sam, maa ngi koy sant bu baax, kooku moom aw ma fayam, lu ne lay def ci man, barke Alxuraan. Sall John borom Kolobaan, xam nga, maa ngi koy sant bu baax, kooku it lu ne lay def ci man. Di sant gaa yëpp daal, ñoom Seex Ndaw, kooku aw ma fayam, chaque jour moo may jox sama dépense, reer, añ, ndékki, xam nga, maa ngi koy sant bu baax, ñoom Abdou Pouy. Di sant waa garage Liberté 6, ñoom Xaadim Baba, xam nga, ñoom Maam Mbay, maa ngi sant gaa yëpp daal, bu ma limee di may juum. Di sant waa Rinoof, Rinoof gi ma nekk Medina, maa ngi sant ñëpp, di sant borom gale bi, xam nga, Abdou, di sant ñëpp daal, di leen wax nu waaj, ñu waaj bu baax a baax, seen doom day Thiely am na ko baax. Kii du maag moom sax tojut fenn, dama koy ñëw defal bagage dem sama adversaire moo ñàkk rek moo tax ma jël kii, mais kii du sama yoon, dinaa ko defal bagage, ñu ñëw feetoo ko foofu, incha Allah.
Kon gars yi, noonu la demee. Ah, gars yi ñuy bàyyi xel rendez-vous bi le 8 janvier la, Iba Mar Diop ak Mbousnakh Production. Yaa ngeen jëf.